Acca, jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci Grand Théâtre TV, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen siyaara. Tey nag Thier ci beneen facette, ànd ak suma cameraman, suma doomu ndey muy V. Ñu ne situation oblige, ku ne xam na tey ñu ngi jour J moins zéro ci Tamxarit bi. Ah, ñëw fekk soxna si nga xam te ne bii mi ngi tiim cere yi di ci def lu am solo. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñi nga xam te ne bii ñooy suivre Grand Théâtre TV. Su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Yaay booy, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay bu baax. Man la Ajaratu Khady Ndiaye, waa yor réseau des femmes ànd daan doole national. Waaw, man la Ajaratu Khady Ndiaye, kees ñetti caabi yi man maa koy sampal femmes yi. Waaw, ñu yor nag suñu unité si zone bu nekk di liggéey céréales. Comme que tey mbirum cere la moom, yeneen yi ñu formé ñu koy liggéey duñ ko wax. Tey si cere rek la ñuy wax.
Loolu mënut a ñàkk faa nga ñëwal ma ci tuuti liggéey bi naka la demee ak mbootaayu jigéen ñi.
Waaw, ñun ñoo ngi liggéey céréales locales, fruits et légumes, di defar jus, di defar saabu, di defar soow. Formation bu nekk def nañ ko, waaye unité yi dañ koo tas. Zone bu nekk am na unité, ndax man sama kees ñetti caabi yi nga xam ñoom laa sampal femmes yi. Muy kees yi nga xam ne chaque Tabaski ñu toj, jox femmes yi seen xaalis, jox góor ñi, jox jigéen ñi, ñëpp di ci bokk. Kees yooyu nekk na 240 groupement. Man maa ko gérer national.
Lépp mi ngi sa loxo.
Lépp mi ngi sama loxo. Groupement bu nekk am na plus de 150 personnes.
Loolu depuis kañ la démarré?
Loolu am na tey war na am na ay 6 ans yooyu.
6 ans.
Waaw, am na ay 6 ans yooyu. Bi ma ko créé ak léegi, ndax bi ma koy créé boobu benn kees laa yoroon, benn groupement. Ma tuddee ko groupement ànd daan doole. Yàlla dem kees yi nit ñi di ko bëgg. Ma koy tasaare di ko bëgg, ma koy tasaare Sénégal, di ko tasaare, di ko tasaare ba am 240 groupement. Si 6 ans lañ ko liggéey. Waaw, muy réseau bu am doole, am mbooloo. Chaque année ñu conférence nañu ñetti yoon. Bëri na lu mat suñuy nit cinq personnes yoo xam ne jóge nañ ci dem màkk. Waaw, te ke.
Kon daal mel si yow, su ma juumalee, politicien ñu ngi lay wër de.
Waaw.
Am na benn leader bu dëkk Géejawaay, daa mel ni mu ngi lay wër de.
Waaw, politiciens yi moom ñu ngi may wër moom, loolu moom am na moom. Wax dëgg Yàlla, waaye nag bi ñuy débuté di commencé, président Lat Diop moo ñu jàppale. Lat moo ñu jàppale. Moo ñu financé, jàppale ñu. Njëkk ñoo jox 2 millions pour ñu jënd matériel. Ñu jënd matériel, commencé di liggéey. Mu ñuy appui, di ñu jàppale ba tey ñu mën a taxaw, ba mën a wër Sénégal ba mu daj. Kon moom moo ci jàpp. Ndax tey ñi jóge si ñun dem màkk ñëpp moo leen yóbbu màkk. Moo ma yóbbu, moo yóbbu ñeneen, yóbbu ñeneen, ba yóbbu suñuy jàngkat. Kon nag ku ci jàpp la nag. Waaw, jàpp na ci moom.
Loolu xam naa dinaa ñëwaat ci beneen programme, ñu gën ko toj bu baax a baax a baax. Mais maa ngi la fekk yaa ngi tiim cere yi, ñu ne Tamxarit, ñuy def baaxantal cere. Ñu gis liggéey bi fii naka lay demee. Lii da nga koy, gars yi ñoo koy commandé wala da ngay def di jaay wala qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, dañuy def di jaay, am nañ tam ay commande. Ndax unité bi yàgg na, ndax tey ku am xew dañ lay defaral mbana. Ñun dañ lay defaral ay mbana laax, léeg-léeg ñu def ñu commande six mbana, sept mbana. Waaw, macha Allah, cere yi tamit am nañu commande, am na ñoo xam tamit dañuy ñëw di jënd. Am na bu am laalo, am na boo xam ne amul laalo. Am na cere bu wow, cere bu wow moom par kilo lañ koy peese, par 1 kilo. Bu dee bu am laalo, par potu ndaa lañ koy jaayee. Bu dee bu amul laalo, par potu ndaa lañ koy jaayee. Bu waay bëgg rek sa cere yi, boo ñëwee di nga ko am, ndax fekk nga jigéen ñaa ngi, macha Allah, jàmbaare lool di ko liggéey. Di ko liggéey, macha Allah, di si wut lu ñu am di si yóbbu seen kër.
Kon ñoom dañ leen di fay li ñuy liggéey par journée wala par weer ngay def?
Par weer laa leen di fay, dañ leen daggal salaire. Chaque fin du mois dañ leen di fay salaire.
Mais comme liggéey bi nii yemul ci Tamxarit bi kese kese nii rek.
Déedéet, chaque jour la. Yemul si Tamxarit, chaque jour la. Muy unité bi, muy restaurant bi, ndax yor nañu fii au côté restaurant boo xam ne tey jigéen ñaa ngi fay liggéey, chaque weeru dee ñu fay leen. Kon tey dañoo yor ay emploi yoo xam ne ñu ngi liggéey, chaque fin du mois ñu fay leen. Waaw, ma dend ak sama secrétaire nga xam ne liggéey bi yëpp moo ko yor. Macha Allah, léeg-léeg dinaa toog un mois du ma fi jaar te dina moo koy gérer, bu ma ñëwee mu teg ko si yoon, dafa ma compte rendu, macha Allah.
Muy lu am solo. Dama gis dañu daan gis Tamxarit jigéen moo war a jël cere mooñal ko ak loxoom, def ci li ci war, mais léegi daa mel ni affaire dafa xaw a changé. Lu waral loolu?
Waaw, loolu dëgg la, ndax xam nga tey jii Boo xoolee nga dem jëndi dugub sebeti wali, kilo dugub mi ngi jar 400, 350. Tey jii boo ñëwee ñu jaay la kilo cere 800, jaay la ay pot ndaa mettiwul te jamono ji neexul. Nga bëgg a jëndi sebeti wali rang ba, yaa ngi yor sa doom, yaa ngi war a nduggi, yaa ngi war a defar mu benn loxo. Te boo ñëwee fii dañ lay jaay cere yu mucc ayib, cere yoo xam ne day mel ne yu ñuy liggéey suñu biir kër moom la ñuy jaay fii, waaw.
Mais loolu noonu, noo ko jàngatee? Bëgg lu yomb la wala léegi tayel bi la ñu ngi coono bi ci nekk la ñuy daw wala qu'est-ce qu'il y a?
Man giseewu ma ko bëgg lu yomb.
Léegi jamono ji daa changé yaay booy.
Non, xam nga man lu ma ko gisee, yow mën nga sëy si kër, nekk yow dong ak sa kër, te am na si ñoo xam ne dañuy xëy liggéey ba wàcc soog a togg. Nga yor sa doom, yor sa kër mu metti, te daanaka léegi mag ñi nekkoon si kër yi ñu bëri toogatuñ fa. Boo bëggee yow xale yaa ngay mooñ, yaa ngay tey, yaa ngay defar, day xaw a metti. Man giseewu ma ko bëgg lu yomb.
Ah, mais xam nga sama yaay booy, yow bi nga ci tollu dëgg-dëgg yaa koy gérer sa bopp, def ci li ci war, mais xale yi léegi classe yu ñuy importé rek la ñuy wër.
Boobu sama goro nga fa woon, ndax man bi may sëy.
Mais doo ko seetaan, yaa ngi ci jàpp.
Non, sama goro mi ngi fa, ndax sama goro moo ma daan mooñal, tayal ma, laalool ma. Waaw, te léegi xale yi léegi wax dëgg Yàlla lii moom daal dafa noppale. Man du ma ko teg bëgg lu yomb te du ma ko nangu it.
Ah, yaay boobu man léegi gis ma gisuma lool de.
Waaw, yow da nga gis bëgg, non, bëgguñu lu yomb.
Man dama jàpp nag fi mu toll nii léegi li nekkoon démb dafa réer, démb daa réer. Démb li ñu doon xaar ci ay cere, ay yomb, ay yeneen ak yeneen ci biir, mais léegi sa gisuñu ko si cere yi. Ku defar sa cere tey su fanaanee bu xëyee mu yàqu.
Mu yàqu, waaw. Loolu xam boo gisee cere bi moom bu fanaanee yàqu, liñ koy bombee la. Ndax boo jëlee sa cere lu na nga def ko ci bomb ko, kooku bu fanaanee day yàqu.
Mais dégg naa sax cere yi sax dañ ciy bomb ba di ci bombaale ay nen.
Waaw, ak suukar.
Dugal nen ci
Lu gën a bon nga bomb cere def si suukar.
Suukar.
Ak jabet bi lu ne nga def ko si tension yi, diw ñor lu ne nga bombee ko sa cere, loolu ëpp na. Cere naturel moo ci dàq.
Léegi bii noo ko defaree ba mu jaar?
Waaw, cere bi nu ma ko defaree, suñu dugub la ñu jël. Bu ñu jëlee suñu dugub dañ koy tànn ba mu set. Ñu bees ko ba ñu lay ko ak tame ba mu set, ñu bees ko. Suñ ko beesee ba mu set, buñ ko jëlee ba ñu fekkee fi ñuy sebetee, dañuy toog ak tame sebet ko, yàq ko ba mu set. Ndax xam nga lu tax? Dañu ko formé. Waaw, ñun dañu def formation 10 jours yoo xam ne dañu ko formé. Tey déjà tey emploi des jeunes yi ñi Macky Sall jël pour ma former xale yi si laa bokk. Ndax xale yi jël nañ leen, ñu ngi dem ñu leen di defar théorie, bu ñu paree fii la ñuy ñëw ñu pratique.
Pratiquer leen.
Waaw, ñu pratique leen. Kii élève la, si la bokk. Waaw.
Léegi tam xarit, maanaam Changement bi léegi.
Jaara kaay.
Yaay booy, loo ma ci mën a wax ak tam xaritu démb?
Waaw, ndax tamit tam xaritu démb, comme tam xaritu démb ak tam xaritu tey, maanaam ndax bu jëkkoon booy togg day am yomb, ndax yeelu xar yi nga xam ne moom nga tabaskee da nga koy wësam. Soo ko wësanee nga wékk ko ba tam xarit nga def ko sa ñeex, mais day neex macha Allah. Ak tam xaritu tey xale yi du defatuñu yomb.
Daa mel ni léegi sax kër yi bàyyi seen yeelu xar yi ba tam xarit sax xaw na jafe.
Am na ñoo xam dañu jël seen yeelu xar sànni ko ndax tayal. Te da nga ko war a defal wësam ko, takk ko, nga xam bu tam xaritee boo ko si defee loolu cosaan la. Waaw, ak yomb tamit pour nga am na xale yoo xam sax est-ce que xam nañu yomb.
Yomb ñu ko xam bëriwul la.
Waaw, ak jombas.
Waaw, ak lépp ci biir.
Ak lépp ci biir.
Mais léegi lañ ciy diw macha Allah.
Léegi xale yi daal Xale yi daal dañoo indi seen feemu bopp.
fanaanee yàqu na.
Waaye ñun moom Yàlla dogal na ku jaar fii moom suñ la jaayee dañ lay wax noo koy defee ba du yàqu.
Du yàqu.
Soo naree bomb lépp da ngay jël li nga xam ne reeru kër gi la nga bomb ko, li des nga def si frigo bi. Beneen yoon mën na def reer. Ndax jamono tamit neexul. Comme li ma la wax, kii élèves yi si la bokk. Tey ñu ngi Limaamu Laay di def théorie. Bu ñu paree ñun ñoo leen di pratiquer fii.
Léegi
Waaw, jël nañ ma sama quatre élèves.
Mën naa xam fii nii ci commande bi naka la demee fii, ay ñaata jour ngay ci jour bi ñaata nga ci am ay commande, ay par ñaata?
Waaw, léeg-léeg bu fekkee ni dañuy araw, léeg-léeg nga am six mbana, léeg-léeg keneen ñëw ni la defal ma deux mbana. En même temps tamit dañ koy weer ba mu wow, ñu paqueté ko, ñiy dem Europe dañ leen di jaay. Ndax ñun liggéey nañ fi conteneur boo xam ne dem na Europe.
Conteneur.
Conteneur yi liggéey nañ ko cere, caagri, araw ak sànqal.
Ah, man La moo La moo tax woo ma dugal ci conteneur bi?
Bu nekk commande nañ ci tonne.
Conteneur cere moom boobu moom mën naa ci dugg moom.
Boo liggéey dama lay woo dugal la si conteneur cere bi. Loolu kay jeex na tey.
Loolu
Jeex na tey. Boo liggéey bu ñu amee conteneur dama lay woo nga ñëw dugg ci biir conteneur bi.
Kon loolu dina ma
Mu jeex tàkk ñu yóbbu dem Europe.
Mais kee tamit ci ki ñu formé la bokk.
Maam Jaara.
Maam Jaara.
Waaw, moom si élèves yi la bokk. Moom tamit ñu ngi koy formé pour emploi des jeunes bi président Macky Sall wax.
Ah, ci Maam Jaara, Formation bi noo ko gisee?
Ah, formation bi de baax na moom. Ndax boo xoolee dañuy jàngal lépp loo xam ne jigéen dina ko mën. Waaw, comme wàllum cere beeg céréales yeeg, xam nga céréale moom tënk na lépp. Ndax dugub beeg lii beeg yépp ci la bokk. Loolu la ñuy jàngal.
Mais yow yaa ngi gëstu bu baax a baax li nga xam te ne bi mooy mooñ bi, araw bi, lépp di tegu ci yoon ba nga xam te ne bi ëllëg su fi maire bi nekkulee wala nga gérer sa kër di nga ko mën def comme ni mu waree.
Waaw, maa ngi koy lii di maa ngi lii di xool niñ koy defee ak yooyu. Pour en cas bu lii bu ma demee ba yoree sama unité bopp dinaa ko mën di ko def.
Mais li ngay gis ni maire di ko def ni pour l'instant ndur na la lu jafe wala lu yomb?
Ah, yombul de. Yombul moom, wax fa dëgg fa Yàlla, ndax sebet bi rek yombul. Waxuma laa nag araw bi.
Léegi sa moroom jigéen ñi ñi nga xam te ne bii mënuñu mooñ, mënuñu tay, mënuñu araw, mooy ñoom li ñu mën mooy sol jiin ngeen dem def lu leen neex. Loo leen di wax?
Leen da laa leen di wax. Ñu jigéen moom day def yëfu jigéen. Nañu jéem a ñëw ci unité yi wala ñu jéem a def formation yi. Comme tey rek unité bi, unité Khady Ndiaye mi ngi nekkee ñaari boulangerie. Waaw, Géejawaay ñaari boulangerie. Tey ku ci bëgg a bokk rek, bëgg a def formation bi, ibil nañ la porte bi pour nga mën a xam ni ñuy mooñee cere pour boo sëy jee.
Am na solo.
Waaw, am na solo.
Acca borom kay bi yow loolu looy wax?
Yokk tuuti rek mooy maanaam tey jii bi ñu yoree suñu unité, président la jàppale ñu, dem na ba tabax maison de la femme. Maison de la femme bi mu tabax dafa bëgg ñu former femmes yi, financer leen. Te mën la jël ma nekk secrétaire général, ñu war a former femmes yi, financer leen. Te femmes yi bu ñu ñëwee, métier bu ñu bëgg dañ leen koy former, ndax man def naa formation yëpp te dañ leen koy former ba pare accompagner leen naka lañ koy liggéeyee, accompagner leen nan lañ ciy génnee. Ndax ñun tey bi ñu defee formation ba di ko liggéey, dañu am benn partenaire muy Koulouza, mu teg ñu ci yoonu liggéey. Ndax Koulouza ay baykat lañu yu nekk Amérique, ñu bay ba am alal ñëw investir ko Sénégal. Bi ñu ñëwee Sénégal, dañoo njëkk ci baykat yi, ñu jàppale leen, defal leen ay pôle, ay machine, jàppale leen ba pare daal di jël ñun transformatrices yi, ñu boole ñoom ñoom ñuy liggéey. Bu ñu liggéey ba pare, ñu jël tamit ñoo xam ne ñoo ñuy jaayal. Léegi Koulouza ñoom macha Allah, bi ñu ñëwee dañu defal séminaire, teg ñu ci yoonu liggéey. Dem naa ba séminaire ba Kaolack, dem naa séminaire ba Fatick. Waaw, ñu teg ñu ci yoonu liggéey, wax ñu naka la ñuy liggéey. Ndax gis nga bu dul woon Koulouza li mu ñu formé, amaana du ñu mën a taxawal entreprise. Ndax boo taxawee entreprise, war nga xam saako dugub li muy jar ak bu ko liggéey li nga koy fay. Ndax fii ñu nekk, bu weer dee dañuy fay luyaas, fay courant. Léegi la sama facture ndox ñëw, fay courant, fay ndox, fay employé. Léeg-léeg nag day métti nag, day métti. Sama secrétaire a ngi, day métti torop. Ma dem lijjanti ci xaas ñëw defaat ci, muy métti lool. Waaye buy métti tamit dañuy muñ, ndax xam nga lu tax nit ñi ñu ngi ci wekk seen yaakaar, te bu ñu amee dañuy yóbbu seen kër. Te boo taxawee entreprise yow bu ci wut lu dul personnel yi nañu liggéey am lu ñu yóbbu seen kër, ndax loolu dina indi ndóol. Loolu moo ñu dal fi, moo ñu dal resto na si nit ñi fayeeku di si yóbbu seen kër. Su weer deewee ñu fay luyaas, fay ndox, fay personnel. Borom saret bi nga xam moo may walali, di may indil, di may yéegal, di ma wàccee rek sax, fin du mois dama ko daggal salaire, dama ko daggal salaire. Kon loolu yaakaar naa ni luñ ci gën a jàpp tamit ñu jël. Teewul tamit ñun tamit ñu ngi ci, macha Allah. Nag président Lat Diop bi mu taxawee maison de la femme, dafa bëgg ñu former femmes yi si métier, ndax politique de développement dafa gën a wóor politique politicien. Ndax bu politique bi jàllee nga téye sa développement ba mu dëgër, te développement fu ne la la mën a yóbbu, fu ne la la mën a yóbbu si bitim réew. Kon nag macha Allah, sant Yàlla bu baax, jul si yonent bi ak kontaan tamit si ñëw bi ngeen ñëw.
Léegi Tàggatoo, ban message ngay lancé si tamxarit bi, maanaam ñu fàttaliku aada démb ak nu ñu ko war a doxalee?
dama sama secrétaire.
Ndax dañuy gis ci biir gars yi dañuy ñi góor ñi def yëfu jigéen, jigéen def yëfu góor. Tant que yaay booy, looy wax?
Waaw, li may lancé te tamxarit bi mooy cosaan buñ ko fàtte. Cosaan premier tamxarit bi mooy cere, te cere yi timis war na pare, ndax dañ ne reeru tamxarit du guddee, war na pare. Te tamit cere yi war naa mën a am meew. Bu ñu paree, bu ñu reeree ba pare, am na ay saar yu ñuy jàng, am na ay julli yu ñuy jàng, ndax at mi si la Yàlla di séddale ñiy yem ci at mi ak ñiy dem déwén. Kon war nañu jàng ay alxuraan. Bu ñu xëyee am na ay baat yoo xam ne dañ koy jàng, waaw, di ko jàng alxuraan, di ñaan suñu borom, yor suñu kurus di werd.
Ah, di weddu junni astafurlaa bi duñ ko fàtte. Dëpp bool bi moom ñu bëri léegi bàyyi nañ ko.
Bàyyi nañ ko.
Waaw, ndax boo reeree pare dañ daan def ñun bu guddee ñu dajaloo. Daal di jël bool bi di dëpp, di ñaan sa soxla, di dëpp. Waaw, ñun loolu la ñu xamoon, mais léegi.
Ak ñu ne la jour tam xarit boo reeree ba suur, malaaka bi dalay jël si yóbbu la.
Waaw, loolu moom léegi yaakaar naa lu bëri moom nit ñi bàyyi nañ ko, ndax dañ naan la ku suurul ren dootoo suur.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, waaye léegi moom lu bëri changé na, mais sant Yàlla bu baax. Macha Allah, jul si yent bi après nga intéressé sama secrétaire.
Aca secrétaire ah.
Waaw.
Yow yaa géré affaire yi.
Waaw, gis nga de, ñoo ko géré.
Léegi naka lay demee bërëb bi, liggéey bi yooyu noonu?
Ah, ñoo ngi seet, ñoo ngi kontaan si yéen, si ñëw bi ngeen ñëw. Ziar bi ngeen ziar. Ñun ñoo ngi fii si côté développement di liggéey si suñu ruq. Waaw, ñoo ngi si dugub bi. Ñoo ngi si cere ji. Dugub bi cher lool. Ñuy dugg kon sama patron lu mu si wax di jóg di daanu ak moom. Waaw.
Des fois liggéey bi xaw a dëgër, mais génn ci ay moyens am, xam ne yor na ay doomu aadama ñu yaakaar ci ñoom, mu def ci biir.
Waaw, léeg-léeg moom day métti trop, mu débloqué xaalis. 300 000, 200 000, 300 000, 100 000, ñu jënd dugub, jënd ceeb, jënd mboq, employé commencé liggéey. Waaw, facture yeex metti na moom. Mais toujours rek suñu borom da koy suturaal. Ñu jëm si kanam ndax ñi nekk si ginnaawam yaakaar ko.
Naka nga gis tam xarit bi ak cere yi? Des fois tam xarit gars yi nit ñi dañuy defar ay couscous, ñi def ay lii ak lii ak laa. Mais cere la nit ñi taamu. Noo ko gisee?
Aada bi moom mi ngi fi. Parce que sànq maa ngi la dégg yaa ngi naan femmes yi dañu xaw a tayal si affaire loolu, mais technologie bi dafa avancé.
Importé bi léegi moo yàq ñëpp.
Waaw, mais boo gisee nit ñi dañuy liggéey.
Sa jabar importé lay war fi mu toll nii.
Boo gisee bëri charge yi dafa bëri, gars yi, femmes yi dañuy liggéey. Tey ji boo bëree charge nga dem liggéey. Nga bëri charge fi ngay liggéeyee. Boo ñëwee si ñun ngay ñëw jublu, nga jënd, defaral, defar sa kër ba mu baax. Lépp si développement bi, parce que genre yooyu la ñuy liggéeyal.
Ngeen war.
Macha Allah.
Kon kontaan nañ ci yéen baax a baax.
Ñoo gën a kontaan si yow.
Jaajëf.
Jërë ngeen jëf.
Acca kon fee am na solo ah, amati nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax, ndax dañ ne lépp lu waa Grand Théâtre di fi bëgg rek mooy suñu téléspectateurs yi, dañuy dem fexe ko li jënd jox leen ko. Tey nag situation oblige, tam xarit moo xew te moo ci moom lañ toll, moo waral ñëw fi nga xam te ne bii mooy Géejawaay, seet si koo xam te ne bi suñu benn maam la, muy soxna Khady Ndiaye. Ah, ñu gis tamit mu yor entreprise am, créé si ñoo xam te ne bi ay employé ñuy liggéey chaque weer di ci fay. Te tamit li muy liggéey nii yemul ci tam xarit bi kese. Gis dégg nga ni mu ko waxee ci biir émission bi lépp. Kon am nañ mbégte ak kontaan si moom, di ko tamit di ko wax Yàlla na suñu borom tijji xéwalam ba képp koo xam tamit am nga programme wala nga am soxla bëgg ko contacter, da ngay def 77
78.
78, waaw.
78, ku ma soxla rek, 78 122 71 15. Bu dee Tigo bi, 76 301 42 15. Ñaari boulangerie. Sama numéro secrétaire.
77 533 11 35, Adama Diouf. Ñuy ñaari boulangerie si bassin bi rek.
Incha Allah.
Ñun ñoo ngi foofu complexe Eva bi.
Ndeysaan.